Asalaamaaleykum sunu mbokki internet yi, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di amaat kontaan ak mbégte lool, sant suñu borom bi nga xam ni moom moo nu mayat kattan ñu mën a yegsiwaat fi nga xamee ni moom mooy liggéey bi nga xam ni moom mooy ëttu Tooxiduna. Tey nag yaakaar naa ne ëtt bi dañuy delluwaat fa nga xamee ni fa la mbir ma xewoon ca Thiès, tubaab bi nga xamee ni suñu borom dogal na mu mujj ñàkk bakkanam, waaye dañ ne nekk saa bu ndox turoo nag dafa des li nga xam ne moom mooy an bàkk. Mbir mi nga xam ne moom moo xewoon Thiès, mbir moomu nag yaakaar naa ne am na fu mu tollagum, fa lañ bëgg a yegg si tey. Bu ko defee tamit ñu mën a toppaat mbir mi bu baax a baax. Waaye point yi ñu bëggoon leeral moom moo lu jëm ci lan moo xew laata ñuy rey boobu la jigéen tubaab boobu nga xam ne moom mooy José. Lan moo fa xewoon bien avant? Liñ fa njëkk am comme information bokk na ci maam góor mi nga xam ne moom moo ko rey, nekkoon boroom këram diiru 5 at ak 4, maanaam muy 10 at yu manqué benn at. Maam góor moomu nag yoon wax na ca weekend ba, maanaam ca dimanche ga, laata muy faat googu la jigéen, ki nga xam ne moom mooy aawam bu njëkk ba, maam góor jox na ko toll 3000, ne ko mën ngaa dem sali ca Mbuur nga mën a noppalu, ginnaaw kër gi dafa xaw a am tuuti bruit. Ndekk dafa mel ni maam góor dafa waajoon boobu le rey. Loolu bokk na li nga xam ni loolu àtte bu génne na lu du mel. Waaye tamit la ca ñaareel moom moo di ni waxtu bi nga xamee ni ca la José tëddoon ca fauteuil ba, bàyyi ja di maam góor bi nga xam ne moom mooy sëy ak tubaab ba di bàyyi xale yi, wax na xale yi ne dem leen seen kër dëkkandoo ya ngeen dem toog fa, ndax seen tante bi nga xam ne moom mooy José yaramam dafa xaw a sutante, te itam saa boo leen nekk ci kër gi rek ngeen indi ay coow, kon mën ngeen dem seen kër dëkkandoo yi ngeen daal di fa toog. Xale yi nag dem na nu diir ba mu yàgg, daal di wàññeeku waat ñëwaat, ne ko daal danoo sonn, demoon suñu kër xarit ya, dañ fa bëgg yàgg lool, moo tax ñu waat nañ ñibbisi. Mu xamale ne kon yéeg leen ca kaw, ndax José bi dafa tëdd tëbagul biir bi, ndax xam ngeen maam góor beneen jabaram ba ma nga dëkkoon ca kaw. Maam góor dëkkoon na ci suuf moo tubaab ba. Nekke nekk ba loolee lépp di am, xayma ne ni booba nekk faat na ko bu yàgg. Waaye tamit dañuy ñëw ci nan la ko faatee, ndax ñu bari dañ ne daf ko mbëkk mu faatu, am ñu ne déedéet, daf ko xoj ci fauteuil bi ba mu far sedd guy mu bàyyi ko fa, am ñu ne déedéet. Ñu ne aussi tamit daf ko mbëkkal ca miir ba, loolu moo indi la ko faat. Waaye ak lu mën a am ba mën a am nekk faat na ko faatin boo xamee ni àdduna yépp ñoo ko ñaaw. Waaye tamit leneen li nga xam tamit moom moo di ponk ba mooy yoon leeral na ni maam góor ci boppam amoon na oto, otom joojee nga xam ni moom la yoroon moom maam góor booba, ginnaaw ba ndaw si faatoo te tubaab ba fa la ko teg, mën koo yóbbu mën koo rawale. Mais pour ñëwaat tuuti tamit ci ki nga xam ne moom mooy aawam, ndax bi nga xamee ni aawo ba dimanche lundi ca suba ga ñëw na, maam góor da ko joxaat xaalis ne ko delluwaatal delluwaatal nga dem Mbuur, ndax fi ma nekk nii mënoo fee toog, kon booba ndekk am na lu xew. Mais li nga xam ni moom la ñuy bëgg a tënk dëgg-dëgg ci biir moom moo di kon maam góor yàgg naa waat ngir faat boobu li jigéen, ndax ku jox sa jabar paas ne ko demal sali, say doom ñëw nga dàq leen ne dem leen ci seen kër dëkkandoo ya, kon ndeke booba xam nga li xew. Mu nekk ndeke rayen nga lu ñu waajoon la lool. Waaye tamit beneen ponk ba moom mooy dëkkandoo yi nga xamee ni ñoom ñoo dëkk ak tubaab ba ca koñ ba, lu njëg njaag ñoom ñoo njaag. Ndax bu fekkee da nga dëkk ak nit 9 ans ci koñ, nga xëy 3 fan gisoo ko, nga di ko négliger ba 2 weer waxoo ci dara, ba ñun ñi nekk Dakar ñoo koy wax ba loolee am fa mu àgg, nga toppaat sa ginnaaw jaan ba fa mu jaar ngay dóor, kon dafa mel ni yow la ngay woote du dëgg ci yow. Waaye lu njig njaag rek ñamu dëkkal ñoom ñoo njaag, ndax dëkk ak nit di ko gis 10 at yu manqué benn at nga xëy gisoo ko 3 fan, jàpp Ñi weer jàpp 2 weer kenn ci ñi ma wula yee ak yàbbi. Xam ngeen loolu waa Thiès noonu te dëkk ak ñooñ ca koñ ba di tubaab ba def na ñoom tamit lu ñaaw a ñaaw. Mais tamit du ñu fa yem, ndax yëg ngeen ne ni yoon mujj naa jël ki nga xam ni moom mooy aaway Maam Góor booba, daal di ko teg loxo ginnaaw bu ñu gëstoo ne kat moom ndaw soosa ko xamoon lu ni mel la tamit yéex koo wax. Waaye tamit yoon yemu ca, ndax yoon te mujj naa jël génnee mboolem ñu nekkoon ca kër gi nga xam ni moom la José moom di kër gi Maam Góor nekkoon ak njabootam. Yoon génne na leen jooju la kër, tëj kër ga ak teg loxo mboolem loo xamee ni Maam Góor ci boppam tubaab ba moom moo ko moomoon, yoon mujj na ko teg loxo. Mais leneen li nga xamee ni moom moo ci mujj tamit comme information tamit, wax na ni José am na ay yeneen terrain yu bari yu nekk sa biir Thiès booba yoo xamee ni Maam Góor moo ko jëndaloo woon, waaye da ko caa naxoon, fexoon ba tubaab ba jëloon turam moom Maam Góor def ko ci kayit yooyu. Moo da ko xamal ne ko daal ne suuf si saa boo ko jëndee def sa tur, état Sénégal da lay indil ay problème ak ay taxes. Léegi pour mu gën a noppalu, pour mu gën a neex, faw nga jël ko def ko sama tur. Kon lu système boobu la ko Maam Góor doon naxee ba tax kër yu bari mu defoon ko ci turam boobee nga xam ni moom mooy turu borom këram di Maam Góor. Waaye leneen li nga xam ne aussi tamit moom moo ci yeneen information mooy lu am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel. Dañuy faral di wax ni mbir moo gis mu yëngu, la ko yëngal moo ko ëpp doole, waaye mbir moo gis muy ruus dana fa bàyyi jeexantal. Ram jaa di wax ne fu taw doon wàcc, saa boo demee danga fa fekk ay tepp-tepp. Dafa mel ni nag mbir ma ca Thiès am na leneen lu mu bëgg jur, waaye loolu tamit dinañ ko junj, waaye dinañ ko ñëwaat. Ndax nu ne waa Thiès ñu baree ngi xëcc koo ne man maa feeñal tubaab beek, maa ko xamoon ak maa xaritoon ak moom ak te loola mu ngay bind indi bëgg a njaaxare biir Thiès. Ñu ngi ci amal ay gëstu yu bari yoo xam ni beneen yoon dañ ci indiwaat ay ponk yu gën a leer, ndax saa bu tubaab ba deewee rek bàyyi na jeexantal, bàyyi na fa dara, am na ay projet yi mu fa bàyyi woon. Mbir yooyu tamit mu ngi bëgg a jaxasoo, ndax kenn ku ne ma ngay fël naan maa moom ak moomoo, man la xamoon xamu la woon, man la daan nekkal daanul woon nekk ak yow, mu nekkaat beneen mbir boo xamee ni nit ñu ñuul ña tàmm nañ di jëfee lu ñu mel. Kon ni ma ko yàgg waxee rek, information yooyu ngeen dégg mooy mujjee tombe fi ñu toll nii tey tey, yaakaar naa ne moom lañ bëggoon indi ngeen mën koo xam. Waaye aussi di la ñu toppaat saa su ne rek ci vidéo yeeg chaîne bi, luñ ci mën a am rek daañu leen ko indil bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.